Baykat yi di xaar ku jënd seeni gerte. Defante bi mi ngi dox ba tey ci diggante FMI ak ilimaanu jëwriñ yi.
Xam nga, boo xoolee coowal ci dette cachée boobu, am na benn élément bu ñu la ci wax. Mooy banques yi, li ñu naan yore banques yi. Tey ma jox la benn exemple. Xam nga, voté nañ bi année, exercé nañ année budgétaire ba pare. Wala. Léegi ñu ci campagne commercialisation arachide. Et que état mënul dem leb ci ay banques.
Ah oui.
Waaw, leb ci ay banques. Mambay pour gaaw financer loolu. Xam nga, dégg ñoom ñi ngi wax problème mu xaalis. Pour gaaw financer loolu, parce que am na urgence. Non, jël exemple boobu rek.
Très bien.
Li Cheikh Diba mobilisé barki démb jox ko, fan la ko jëlee? Ñu ngi doog a dugg ci année budgétaire bi. Léegi après ñu ne misreporting. Après loolu dinañ ko inscrire fi ñu ko war a inscrire. En attendant la situation dëggandiku la, situation provisoire la, Mambay wala. Mais misreporting is not wrong reporting. Ça ne veut pas dire que loolu da nga ko sàcc. Léegi ni Ousmane Sonko doon waxee détournement la wax, buy wax boo daan détournement démb sax, xam nga waxaat na ko, nee na lan dina am ay conclusion de droit. Mais justement conclusion de droit yi commencé na, parce que ñi nga jiiñ ñooñu porté nañ plainte wala.
Ah.
Yow porté woo plainte ba tey, ñooñu porté nañ plainte. Lu ñu naan Olof Ndiaye nee na bala ngaa jot Xaaral ma ñu rek.
plainte fu mu mujj sax?
Olof Ndiaye may lii ay cinéma rek. Olof Ndiaye nee na bala ngaa jotu fekk sojjet jotu bu yàgg yàgg yàgg. Te gars yi bi ñu porté plainte dañu ne léegi génneel rapport yi, doo génne rapport bu jeex. Non, c'est-à-dire que xam nga fii sax débat bi lii daal li na këtt ne jonn mooy affaire revenu caché. Ñun suñu xaalisu pétrole fan la dugg? Léegi xam nga dette cachée bi moom, yaa ngi dégg waxu kunkaandaa ngay kunkaande ngay xar géej gi la. Ay waxu gént ba tey nii loo xamante dégguñ dara suñu kër fii kanam. Mais waxu revenu bi barki démb kàngam bu doy ni monsieur le ministre El Aminou Lo nañu compte yàgg a bese yaaw ci bënul foofu la ca nekk na mentañ. Gars yi nee nañ la yéen waa gouvernement bi, lan la suñuy compte di wut BCEAO, alors que y a le principe de la budgétisation intégrale. Tous les comptes doivent être retracés à travers notre budget. Seen wax leeragul foofu de, yaa may dégg. Loolu nag il faut ngeen leeral ko.
Très bien.
Et puis sa problème de kii ah autour dette cachée bi, xam nga gouvernement boo xam ne méli mélo indescriptible. Xoolal affaire gerte gi rek, li fa nga ko mosee gis rek ci histoire. On fait le procès de l'État sur la place publique. Léegi tey affaire exportation bi ñëwee tam foofu noonu, yàkkamte ak gaawtu saa juree doom rëccu am na yoon. Nga ñëw fermer loolu, dem ba si yàgg boo ko débloqué waat. Bëgg dem sëriñ buub bon, jàpp naa ne xam na gerte doomu Saalum la ak fi mu jaar yëpp, mi ngi waxaat di plaider pour exportation bi, parce que au moins tey xam nga tribune mi ngi bind ne gerte gi ñi ngi koy bazar. Man billaahi wallaahi wa taala, ñi ma woo li ñu ma wax ñi ma ko wax, parce que damay bañ boo ko waxee police jël si la fii ne gerte gi tey moom lañ koy jaayee. Je crois que reporter yi nekk ci terrain war nañ wàcc dékk leen micro ñu xool.
Ñu xool.
Donc tey exportation boobu noonu moo lañ ci téye en attendant. Nga def ndànk ba nga am solution bu gën. Mais xam nga li lépp yàkkamti moo gaawtu ak amateurisme, tâtonnement expérimental, incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, articulée à l'inculture incurable. Lii moo andi situation bi.
Très bien. Mamadou Fofana, ay mbootaay yu mbaay liggéeykat ñoom ñu ngay rafetlu décision ba nga xam ne njiitu réew mi jël na ko jëm ci yaatal ndàmpaayu dëkkuwaay ci agent de l'État yi ba ñoom ñëpp man see jot. En tout cas lu mu ci manti doon, waa Front syndical pour la défense du travail ñoom loolee mbégte la ñu si gis. Waaye coordonnateur technique ba mi ngi sàkku ci autorités yi ñu définir périmètre d'action bu décret boobee nga xam ne signé nañ ko barke démb ba jaarale ko ci président Bassirou Diomaye Faye. Pape Birama Diallo ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Texte bi am na foo xam ne dafa waroon gën a leeral, parce que bu ñu visé même boo demee ci texte bi ci visa yi, dañu parle, dañu wax établissement public yi, wax société nationale yi, wax tamit loi 61 33, wax code du travail loi 97 17, wax décret 94 244, wax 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 yooyu encore dafay andi ay interprétation multiple, ba tax ni périmètre bi dañ ko war a préciser nag ne décret bi lii la couvrir, lii la couvrir. Mais tey jii ñu bari ñu ngi may laaj, ñu bokk ci ay société nationale, ñu nekk ay chemin de fer, ñu nekk ay port autonome de Dakar ak may laaj, mais ñooñu xam nga champ bi couvrir leen, parce que ñooñu dañu am seen budget particulier, seen entreprise, seen société nationale dañu am seen budget. Li mu couvrir mooy budget état bi, ñi nga xam ne dañuy émarger au niveau du trésor, ñooñu la couvrir, ñu nekk direction de la solde, ñooñu la couvrir.
Président de la République xaatim na ko jëm ci ndàmpaay dëkkuwaay, waaye nag dafa mel ni jur na des polémiques ci moo xam gox-goxaan yi, maire yi ba ci syndicalistes yi.
Waaw, dañuy rafetlu quand même dogal bi nga xam ne président jël na ko, généraliser mbir yi, parce que aussi discrimination moom dañ ko war di bàyyi et di bàyyi xel ñëpp ñi nga xam te ne ni véritablement Ñi ngi œuvrer pour di liggéey pour Sénégal mën a jëm kanam. Jàpp naa ne ñooñu lu ne yelloon nañ ko et lu ne war nañ leen ko jox, bañ ci am distinction non kii mooy cadre ba kële balekat la ak ñoom seen. Donc jàpp naa ne li am solo moom mooy que ñëpp mën ci jotandi, mu bañ a doon ñoo xam te ne nii day am discrimination positive ci ñenn ñi. Donc loolu lu am solo la mu régulariser yenn yi. Mais beneen bi moom mooy effectivement, il me semble que yëf yi incompréhension wala boog information yu bëri yu ci war gaa ñi amuñu ko. Parce que même démb rek, au niveau de la santé, am na ci ñoo xam te ne nii ñi ngi naan wax li président def dafa commencé indi problème, moo di ne est-ce que dafa am ñoo xam ne ñoo ko yelloo ak ñu ko yelloowul. Contractuels yi yàgg nañ leen dégg ñu ciy wax naan woy bëgg nañ ñu jox leen ñoom it indemnité de logement ak yeneen. Boobaak léegi, est-ce que véritablement day jël en compte ñi nga xam ne ay contractuel état nañ, wala lii lu mu concerné kese mooy ñi nga xam te ne nii moom mooy fonctionnaire yi? Donc loolu jàpp naa ne Cheikh Diba mi nekk ministre des finances, xaj na président mënul nekk di ci expliquer ak ñoom seen, mais Cheikh Diba mi nekk ministre des finances te war a mën a moom def liggéey boobee, xaj na dina ci gën a indi ay leeral. Bu ko defee jiixi jaaxa bu ci ñenn ñi am ak yenn préoccupation des uns et des autres, quand même dinañ ko mën a leeral ba mu leer. Bu ko defee ñu mën a comprendre véritablement objectif bi ci président.
Ñu waxtaane bi la yoon leçon inaugurale bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar atum 2025 2026. Démb la woon ci ngoon lañ fa doon waxtaanee. Jiital sa mooy la nga xam ne moom lañ ko mën a jàpp ne ay leçon wala am jàngat ci mbas mi ba ñu ko doon xeex. Ka doon animé nag waxtaan ba moo di professeur Moussa Seydi, ba nga xam ne xeexu mbas mi doonoon na ci kenn ku nga xam ne ràññee woon nañ ko ci lool. Ñu ànd Seex Alioune Badara Dieng, Baba Diaw.
Ngir année académique 2025 2026, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal dina invité médecin yi doon itam professeur di Moussa Seydi ngir mu daal di addu ci leçon inaugurale ci thème bi ñu tànn mu di ëllëg bu dul ànd ak pandémie.
Li ma bëggoon wone mooy mun nañ fexe ba pandémie du fi amaat. Épidémie nag munuñ ko moytu, mais mun nañ fexe mu bañ a yegg ci pandémie, parce que pandémie dafay laal daanaka ñëpp.
Mu bokk ci ñi jiitu ci ñu doon xeex lu jëm ci wàllum Covid 19 ci Sénégal, mu di mbas mi jëlee ko ci cas bu njëkk bi fi feeñ ci weeru mars atum 2020. Professeur Seydi mu ngi dellusiwaat ci 12 leçon yuñ ci jàng jëmee ci jàngoro jooje ak itam matukaay yi ñu war a jël.
Lu may njëkk a jàpp mooy population sénégalaise nu mu ñu soutenir. Waaw, soutien bi daal, wax dëgg Yàlla, c'était total. Waaw, bien que après xëy na amoon na tuuti problème, te loolu dafa normal.
Professeur Moussa Seydi daal dina xar tànk tubéyam ngir fexe ba réewum Sénégal daal di am ab service des maladies infectieuses et tropicales bu bees tàq, gannaaw ba ñu ko inauguré sax ci weeru décembre atum 2020. Jot na nag ay raaya yu bëri jëm ci wàllum liggéeyam ak taxawaay bi mu ci amee. Naka noonu itam bokk na ci ay classement yu bëri jëm ci ay kilifa yu ràññeeku fii ci Sénégal ba bitim réew. Mu di sax li waral ñu daal di ko tànn ngir mu daal di amal bi la leçon inaugurale.
Voilà, muy ndaje mu am solo, mais également ñi ko teewee yëpp ay borom xam-xam
ay sommité mondial. Thier.
Waaw, li mooy Sénégal. Li mooy Sénégal quoi, parce que dëkk la boo xam ne moom, macha Allah, Yàlla may nañ ci ay borom xam-xam.
Xam-xam yaa xam-xam.
Boo xoolee, xam nga coronavirus bi, Covid bi dafa révélé, xam nga, suñu défaillance yu bëri bëri. Mooy dëkk yoo xam ne pare wuñ ci dara ci côté santé. Pare wuñ ci dara, matériel yi matut mambay, mu nekk affaire boo xam ne dafa bette. Mais vraiment tey Sénégal bu ci génnee, c'est grâce à la qualité de nos professeurs ak corps bi yëpp an ci nekk. Ku fàttaliku jamono yi, engagement bi ñu ci amoon, bàyyi seen lépp. Mais tamit balaa coronavirus di ñëw, boo fàttalikoo épidémie bu fi am rek, souvent amoon na beneen bi, Ebola. À chaque fois même chose. Ñoom professeur Souleymane Mboup, liggéey ñu liggéey ñoom tamit ci seen recherche ak yooyu. Vraiment daal fii Sénégal moom, Yàlla may nañu ay borom xam-xam ci domaine yëpp. Xanaa koy da dina rek li ci des politique moo koy yàq, mooy volonté politique réelle. Réew xam-xam moom moo ko yor Mambay. Réew mënuñu jël xam-xam ñëw dañ koy teg fële nekk ci ay caaxaan. Boo jëlee wàllum mbay bi nii, xam nga toujours ma wax la ko, Côte d'Ivoire lan moo tax mu ramuñu? Bu affaire ba ñëwee, li mu njëkk a def mooy créer ay centre de recherche ci côté mbay bi nii, ñu jox ay Ivoiriens ci liggéey. Mais tey boo jëlee suñu ISRA bii nii, tey ñun problème yi ñuy am ni yëpp ci par rapport ak gerte gi, par rapport ak lu bëri bëri ay filières yi ñu war a développer, parce que Côte d'Ivoire loolu def, xam nga, développer ay variétés yu bees ci café beeg yooyu noonu. Te pourtant suñu borom xam-xam yi boo leen ko joxoon ci côté blé beeg yëpp, mais mën nañ ko def, mais budget dérisoire lañ leen di jox. Donc domaine yu bëree bëri boo xoolee daal, xam-xam lañ néewal doole ci dëkku Cheikh Anta Diop ak dëkku Léopold Sédar Senghor ak dëkku professeur Ablaye Wade ak dëkku, boo xoolee sax ñi nga xamante ne arabe lañ jàng, nga ne dëkku maam El Hadj Malick Sy, maam Sëñ Touba, ñoom ñëpp noonu. Donc il faut que xam-xam ñu repositionné war ko ci place am.
Parce que réew mënul dox rek ci ay caaxaan, Mambay. Et puis ñu jox leen ay moyens recherche quoi, ñu alloué recherche budget bu consistant. Boo ko defee, loolu dina tax véritablement ñu gën a tegu ci tànk yi nga xamante ni moo ñu jëmale ci émergence.
Très bien. Thierno Mag du ay nelaw ba suba.
Waaw, ba suba incha Allah.
Parce que Très bien.
waaw, gaynde yi ca kaw ca kanam.
Def si ñaan bu baax waaye.
Xam na ne réew mi, non mais ci ay caaxaan képp képp.
Borom xam-xam yi nekk fi.
Tu as des sommités mondiales ci mbirum santé, nga tegg leen fi, dem jëli un géographe, dem jël def ko.
Def ko ministre de la santé.
Un bon géographe sax peut faire, mën na nekk ministre de la santé bu baax, mais.
Faut donner le bon exemple.
Mais mais ministère yi si bari noonu loolu.
Oui, Oui.
Mais da ngay joxe le bon exemple quoi.
Ku mel ni professeur Seydi, mais li sommité yi fi nekk, tu as ay professeur Bamba Kane, tu as ay docteur professeur Nafi Ndiaye Ba, tu as Seydi mi, tu as Souleymane Mboup, ñoo xam ne mais li muy indi après seen universitaires yi, bu ñu demee Guinée, ngeen ne noo war a ñu dem Guinée, te li koy indi lépp moom mooy ay postes yu ngeen di jël yu stratégique jox ko ay politiciens.
Doy na waar. Xam-xam baa ngi fi de. Mamadou Fofana.
Réew mënul développé noonu. Waaw, tës incha Allah.
Ak yoor yoor.
Tolluwaay réew mi.
Waaw, ñu waxtaanee tolluwaay réew, parce que li ñu war a waxtaanee bari na trop.
Bari, waaw.
Waaw, très bien. Ayca, ñu waxtaanee kon ba tey nag ci wàllum xam-xam yooyu ak borom xam-xam yi. Am na si koo xam ne fan yi la ñu dëddu, muy Seydou Madani Sy, nekkoon premier recteur sénégalais ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ancien ministre de la justice, ancien médiateur de la République, bokkoon ci CNRI. Mu mel ni kon nag mercredi bi wees la dëddu, bi mu tolloo ci 92 at. Professeur Seydou Madani Sy da daan wuyoo, jébbal nañu ko boromam sa sëggi jullit yu féete sa Yoff. Wàccaay gi nekkoon ca grande mosquée bu Mermoz fii ci diwaanu Dakar. Jot nañu nag tàllal suñu micro ñenn ñu nga xam ne teewoon nañu fa di ay jigéen ñaaleem, ñu teewlu seen kàddu.
Ci kilifa gu mag gi di Seydou Madani Sy, di pàpp ci man, ndax ku jege woon président Abdou Diouf la, liggéey naag moom liggéey yu jege yu yàgg. Moo tax président Abdou Diouf dem ba tey yëf yi da ko jàpp. Moom daal, ci gàttal daal, kilifa bu mag dem na, professeur bu mag dem na.
Seydou Madani Sy tey, buñ ko doon résumé, mën naa ni Seydou Madani Sy dafa incarné li ñuy tuddee république. Seydou Madani Sy aussi dafa incarné état du Sénégal ci domaine bu nekk nag. Li mu war a defal réewam, def na ko ba mu mat sëkk. Seydou Madani Sy